الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi wax mbokk yépp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, jiital ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bi ak mbooleem ku fi teew, di dëkk itam docteur Sëriñ Abdul Xaadir ñi nga xam ne moo waral jotaay bi, di ko ndokkeel bu baax ci li nga xam ne moom la sàkku ji woon muy xam-xam. Suñ boroom defal ko ci tawfiq ba jàppandalal ko ci lam ko ci jàppandal ba mu dellusiwaat ci ay mbokkam ngir jàppalante ca ak ñoom, dimbalante ca ak ñoom. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel boroom xam-xam yépp, ndax dolliku gi mu dolliku ci ñoom, nekk wéetal ci ñoom, di ndokkeel itam bokkam yépp itam. Xam-xam moom ngëneelam ak màggaayam loolu lu ràññiku la, loolu lu fés la, ndax mooy tax doomu aadama bi ak ndoom aadamaam mat ak niteem mat. Ndax borom bi li mu wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a wa jaala lakum sama wal absaar wal afida laallakum tashkurun. Suñ boroom nee na bi ngeen di juddu àndaale wu leen xam-xam, waaye nag defal na leen jumtukaay yoo xam ne bu ngeen ko jëfandikoo da ngeen mën a am xam-xam. As-sama wal basar wal fuaat, defal na leen ab dégg. Gis nga kon xam-xam day am foo koy jële.
Fa nga koy jële nag la la koy jotli booy ab dégg, moo tax mu njëkk a tudd dégg bi. Waaye itam ab gis, muy la ngay tiim di ko jàng. Waaye itam nag xel ak xol ba nga xam ne moo koy jàpp, moo koy téye. Loolu la borom bi tabaaraka wa taala wax ne defal na leen ko. Loolu moom ëndaale ngeen ko bi ngeen di ñëw. Jaala lakum samaa wal absaar wal afida. Yooyu nag ngeen war koo jëfandikoo, sante ko suñu borom tabaaraka wa taala mi leen ko defal. Moo tax mu ne laallakum tashkurun. Ndax sant xéewal mooy nga jëfandikoo xéewal ga ca la ko tax a jóg. Di ko woykat ba waxee ne assukru sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min nu'maahu fi ridaahu. Nee na sant dëgg daal mooy li la borom bi tabaaraka wa taala defal ci xéewal mi la ko defal, nga def ko nag fii ridaahu, ci lépp loo xam ne lu mu gërëm la moom borom bi tabaaraka wa taala. Kon xam-xam boobu borom bi tabaaraka wa taala wane ne màggaayam lu bari lool ci alquran. Bokk na ci li mbokk mi doon tudd sànq, mooy lim njëkk a xamal Adama alayhi salaam, waaye mooy njim lim ko njëkk a digal itam ngir mu xamle ko. Borom bi di wax ne afa man yaalamu annama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa ama innama yatazakkaru ulul albab. Nee na ñi xam ne lii borom bi tabaraka wa taala wàcce mooy dëgg, nee na mënta yem ak ki nga xam ne moom xamul loolu. Te loolu ji koy xam rek mooy boroom xam-xam yi, ñooy xam wàccuwaayu alquran, ñooy xam itam ne moom rek mooy dëgg gi bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, gi mën a wan nit ñi ak njub. Adduna yi fi gëlëmal nit dafa bari lool, waaye ñi seen bët di mën a jël loola mooy ñi borom bi tabaraka wa taala defal xam-xam. Borom bi mu koy wax ci Xaaruuna, fa xaraja ala xawmihi fi zinati qaala allazina yuriduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun innahu la su hazzin azim. Ba Xaaruun génneeg waajtaayam wa, nee na nit ñi di ko ñee, ñi nga xam ne àdduna lañ bëgg, yuriduuna alxayaata addunya, ndax seen bët weesuwut àdduna, ndax ne ci àdduna ba noppi sa bët jël ko jàll alaxira, di gis alaxira, di yaakaar la fa ne araada al axira wa man araada al axira. Fii ci àdduna nga nekk, mais sa nammuwaay ak sa jubluwaay yépp alaxira la. Loolu bët bu leer bu sori moo ko mën a gis. Bu dul loolu, àdduna yi nga fiy gis rek da nga ciy daal di yem. Moo tax mu ne yuriduuna al xayaata dunya, daal di defe ne Xaaroona moom réussir na, ne yaa layta lanaa misla ma utiya Qaaruun, ak a neexoon ñu am li Xaaroona am. Moom day ku am muur la, ku am sens la, innahu la su hazzin azim. Waaye wa qaala allazina utul ilma waylakum sawaabullahi xayru liman amana wa amila saliha. Ñi nga xam ne ñoom am nañu xam-xam, ñoom gisuñu, seen bët romb na loolu Xaaroona am, gisuñu ko, xam nañ ne lii du dara, ndax loo xam ne andiwoo ko fi te booy demit doo ko yóbbaale. Diir bi nga ci jariñu lu néew nga ciy jariñoo, mën naa am sax ñëm nekkul ci seen loxo ñoo la ciy gën a jariñu, donte yow lañ koy tudde yaay yor coono ba, waaye mën naa am ñeneen la ciy gën a jariñu. Di leen yéen day toskare ngeen, bu fekkee kii ngeen di ñee xamule ne sawaabullahi xayru liman amana wa amila salihan, waaye nag wala yulaqaaha illa saabirun. Yoolub suñu borom tabaraka wa taala bi mu digee ci ñi ko xam di ko jaamu niñ ko war a jaamoo, du kenn du ko dendale ak lii. Waaye nag loola itam nag kenn du ca mën a jot lu dul koo xam ne am muñkat la, muñ na ci sàkku xam-xam, muñ na ci tumuranke gamu laaj, muñ na ci am ami àdduna yi nekk ci kanamam mënoon koo gàllankoor ca loola. Loola lépp muñ na ko ci ndimbalul borom bi tabaraka wa taala ba jot ca xam-xam lam ca jot. Kon nag mooy li nga xam ne moo féete kaw lépp. Borom bi tabaraka wa taala lim njëkk a wàcce ci alquran mooy sàkku ci xam-xam, mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq.
Kon loolu mooy xamal ne kon moo jiitu lépp, mboolem yittey doomu aadama la ca jiitu mooy sàkku xam-xam. Woykat waa ngi koy wax ne lawla taallumu kaana naasu kal xumuri fa ayu fadlin bi xayril ilmi lil bashari. Nee na lawla taallum kaana naasu kal xumuri, nit ñi ñu ak ximaar yi, ndax borom maa koy wax masalu lasina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaar. Kon nee na bu dul woon xam-xam nit ñi wàccuwaay boobu la ñu yor, ndax nee na fa ayu fadlin bi xayril ilmi lil bashar, ban ngëneel la doom aadama di am ci yeneen bindee fii ci des ci lu dul xam-xam bu leer bu wér bu jógee ci borom bi tabaraka wa taala, mu xam ko te di ko jëfe. Kon nag sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay ndokkeel bu baax, waaye bi may ñëw maa ngi koy déglu ci doctoral yi muy wax ne da ngay jàpp ne nag da ngay doog a tàmbali, ndax wut li muy metti metti joxe ko gën a jafe, joxe li nga xam moo gën a jafe, ndax booy wut moom sa effort yi bopp la, yow yaay góorgóorlu sa bopp. Amaa booy joxe nag moom nit ñi ngay jox fa seen yitte toll noona nga leen di mën a joxe, ndax mënoo jox ne am mënoo caa tegal ku tàllalut loxoom. Boo ne am dafa laaj ku tàllal, waaye bu kenn tàllalul wala ku tàllal nga teg ca mu daal di banque loxoom daal di doy loola nga ko jox, ah loo ko yéene yéene itam doo mën a yokk loola. Kon nag lam la wax ne yaa ngi doog a bëgg a tàmbali nag ci li yunsiroo xawmahum iza raja'u ilayhim jooju, loolu moom yemul fenn. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala jàppandal la ko, borom bi barkeel xam-xam bi, jàppandal itam ña nga xam ne danañ ko sàkku ci yow, suñu borom tabaraka wa taala jàppandal leen ca lu ñu mën a jariñoo. Ñi ngi nuyu bokk yépp, nuyu docteur Khadim di ko siyaar ak sëñ Abdou Khadir ak kilifa yi ñu fi fekk yépp, sëñ Abdul Muhaymin ak ñëpp, docteur Ahmed Lo, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji nu nekk. Jël sa dërëm def ko ca, loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci 10 ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxo kese.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi ñaanal tey jaajëfal ñiy jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Lu baree bari dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum transport pour couvrir événement yi, jébbal leen ko ci ni mu gën a gaawee, moo xam xutba yi, duruus yi wala sax conférence yi, surtout nag suñ waree génn dem ci région yi. Te nag déplacement yi saa suñ guddee dafay bëri risque lool ak matériel yi ñuy yor ci kaw tali bi taxaw di xaar oto. Ci noonu noo ngi leen di woo ci bunt yu bii muy jënd ab oto pour gérer mboolem déplacement dégg diine yi ngiree mën couvrir événement yi sans risque. Ñu soxla woon benn RAV4 venant, njëg li toll ci 7 500 000 francs CFA, muy prix bu taw féexe buñ ñu defal. Kon nag jàpp leen ci bunt yu bii bañ mën a jënd oto bii dégg diine di ci amal ay déplacement pour couvrir événement yi sans risque, mën di leen jébbal duruus yi, xutba yi ak conférence yi ci num gën a gaawee. Képp ku bëgg a yónnee participation wam, mën na ko def ci Wave wala Orange Money 78 514 78 38.